Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ayca, ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale, ñu nekk ci li nga xamante ne mooy dernier réglage ci diggante force de l'ordre yi ak promoteur bi muy Baye. Ñu ànd seeg suñu papa Père Babou, ñu doon waxtaan li nga xamante ne moom la sécurité bi war a doxal ci jouru làmb ji, muy le 30 juin incha Allah, diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, Ada Fass Liss Ndiago, Ada Fass Liss Ndiago, Zos, ñoom ñëpp, pour sécurité bi gën a doy, ndax ku ne gis na fan yi dernière face to face bi ni coow li bëree, ne làmb ak coow moo ànd, mais teewul lépp ci waxtaan lay mujj. Xale yi buñ ñëwee ñu ànd ak yar, ànd ak dal, xam ne ñoom bëriwuñ, bëri ñooy bëri, lépp fair play. Démb Ada Fass wax na ko ci biir wax, nee na Liss gaynam la, bu leen làmb boolee dañuy bëri. Kon ñu xaar ba mu jot te xam ne bu jotee rek incha Allah dinañ bëri, bu jeexee jeex na. Père Babou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Booy Pulla, maa ngi lay fay, di la siyaare, di la dolli siyaar bu baax a baax.
Ba am nga jàmm?
Sant naa sëñ Bassirou bu wér wér.
Moom jàmm laa pee nga woote.
Waaw, jàmm rek, man chaque jour jàmm laay woote de, du ma tooñ, du ma xuloo.
Ayca, ngeen doon waxtaan ak li nga xamante ne mooy sécurité bi war a jëm ci le 30 incha Allah, diggante Ada Fass Gouye Gui, Liss Ndiago Zos, grand combat bi Ama Baldé ak ki nga xamante ne Gris Bordeaux. Waaw, mais ci biir combat yi dafa am ay tension. Waaw.
Loolu ci dafa bokk ci làmb. Làmb ak tension mënul tàggali ko. Nun nag tàmm nañ ko, lii nu def nii tey daanaka mënoon nañ ko bañ a def, parce que yàgg nañ ko def, xam nañ ko, maîtriser nañ ko, xam nañu ni ñu koy defee, xam nañ ni ñu koy waxee. Ñii nga xam ne tey ñoo tëgg làmb ji, muy Assis, muy Baye Assis, nekk ci sunu gannaaw, accompagner nu. Lu ñu bëgg a juum dana ko wax ni ko lii dindi ko, lii dindi ko, parce que ñoom ñëwuñu ci ñëw. Ñoom li ma la doon wax démb ak barki démb rek, ñëwuñu ci làmb pour wut xaalis, dañuy ñëw ci làmb pour defar làmb, làmb jëm ci kanam. Kon nit kuy defar làmb pour làmb jëm ci kanam nag, ñëpp ci war a jàpp. Sénégal, waxuma la amateur, waxuma la kenn, Sénégal yëpp ci war a jàpp. Dañoo ñëw pour defar làmb. Bàyyi ñëwul pour wut ñaari dërëm ci làmb, làmb sax da koy tardeel. Kon bu ñëwee di defar, nit ñi ne ma bëgg Sénégal yëpp jàpp ci, xam ne lii muy defar nun ñoo ko moom. Mënoon naa toog ca këram, mais nag nit lu mu doon ci baayam day jafe dindi, ndax danaa koy wax toujours, Alaaji Ale da doon def bu làmb manqué xaalis, mu dindi xaalisam lebal ñu, ñu tëgg menacé. Defal na ko menacé yi, defal na ko amateur yi, defar na ko borom làmb yi fi nekkoon bu njëkk. Yenn saa yi dañuy tëgg, du ñu am lu ñu ko delloo, mu ne loolu garaawul. Kon ñoom bu ñu ñëwee wàññiku dem bay di liggéey seen liggéey, di liggéey ba toll fii ñu toll, wàññiku ni dañuy defar làmb, nit ñëpp ci war a jàpp, mbër mi, menacé bi, journaliste bi, ñëpp ci war a jàpp. En tout cas man dama mal placé pour wax ci ñoom, parce que bu ma waxee ci ñoom, ñun dañuy wax li nga.
Dañuy ne da ngaa far.
Dañuy wax li ma dama far, te man aw ma ji. Bu ñu defee erreur yi, dama leen wax bàyyi li nga def kenn du ko def. Bu defoon loo xam ne jaaluwul, dama koy wax li nga def kenn du ko def. Muy keneen, muy keneen, bu ko dindee baax na, bu ko dindiwul baax na. Cër bii nga xam ne nag moom laa ci am, dama ko bokk ak menacé yi ne ci Sénégal yépp, ñoo bokk cër bi. Képp kuy menacé rek bokk nga ci cër bi. Kon làmb ji nii nga xam ne ci la ñu jublu di ko defar, surtout dimanche bii nu jëm, du làmb, fête nationale la. Mën nañu wax ne fête internationale la, fête la boo xam ne si làmb gëj na demee nii, gëj na mel nii. En tout cas ñoo ngi ñaan ñëpp dugal ci seen loxo, nu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous dimanche 10 heures ci làmb ji.
Supporter yi, supporter yi.
Supporter.
Supporter mbër.
Dafay nit kuy demee xolam la, mais yooyu yëpp lu ñuy luy wàcc la, parce que xale xale rek lay mën a doon. Tey bëgg naa Abdou Bakhoum, may ni xale topp ci Abdou Bakhoum, damay defe ni bu ma yuuxuwul wala xeexuma Abdou du kii, mais yooyu yëpp dana deñ, mosu fee jóg.
Làmb mi ngi silwise, danañu yaakaar naa bu ñu demee ba ci kanam dana gën a yokku. Nañ ci ñëpp jàpp rek, xuloo bañ a am, parce que réew mi fi mu toll nii.
Ku nekk nangul sa morom.
Waay, réew mi fi mu toll nii ak làmb fi mu toll nii, laajul xuloo, laajul xeex, defaraat la laaj, te ñoo toll ci defaraat. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñax ñëpp rendez-vous dimanche 10 heures ba 10 heures ci guddi.
Ayca DG, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la wax happy birthday to you. Anniversaire bi neex na trop, yàlla na la Yàlla may fan wu gudd, may la wér, ñu koy feet ay déwéni déwén, incha Allah.
Ayca, nga doon waxtaan ak li nga xamante ne mooy force de l'ordre yi ci li jëm le 30 incha Allah, diggante Gris Bordeaux, Ama Baldé, Liss Ndiago, Zos, Guy gi, Ada Fass, Armée, Ndigal. Booy lim fii ngay fanaan, gàkku bu laal, maanaam ay combat coow rek nga dajale si bis bi. Combat bi tension kese la. Gars yi nee nañ dafa am ay tension ci biir, mais man damay ne lépp combat bi lépp tension la.
Waaw, dëgg la. Tey liñ dañuy def lañ daan def rek. Tey su combat yu mag amee, sécurité bi dañuy woote réunion, muy police wala gendarmerie ak sapeur pompier ak CNG bi, ñu ànd ceeg ménager yeeg yëpp nag, di leen nuyu bu baax a baax, parce que tey combat bi moo laaj loolu ci diggante, comme ni nga ko limee léegi rek, mu war a doon dimanche incha Allah. Ñu doon woote nag pour ku nekk xam li nga war a def ak loo warta def. Ménager yëpp ñëw nañu, seen kilifa ñëw na, muy Basirou Babou, ci ndigalu Bourkhane Wade di président ménager yi, ànd ak ménager yi mbër yëpp, ñu ànd ci ak CNG bi ak waa police, commissaire yi fi daje ak commandant yi. Waxtaan nañ nag ba réunir, ku nekk xam nga fi nga war a jaar ak fi nga war a toog ak li nga war a def. Xanaa di ñaan rek ñu appliquer ko, ku ci nekk norme yi ñu la wax nga def ko, respecté ko. Su ko defee coow du am, problème du am, ñu ñëw tëgg làmb ji ci jàmm, seetaan ko ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm, incha Allah.
Macha Allah. Ayca, damay gis mbër yi des fois ñenn ñi dañuy sawar pour nga tëgg leen. Lan mooy secret bi sa diggante ak mbër yi? Fay bi moo baax? Lan mooy problème bi sa diggante ak mbër yi, secret bi?
Waaw, fay bi mën na ci nekk, mais promotion bi tam mën na ci nekk, parce que nit ki bu fekkee da nga ko organiser, da nga ko war a jox àqam, jox ko gëddam, ba li mu warloo ak moom yëpp nga def ko. Ba tax na koo ci woo signature dina bàyyi li muy def yëpp ñëw, koo ci war a dem jëli nga jëli ko, parce que mbër tamit promotion la laaj ak communication. Man dama jàpp ni daal loolu rek la, ak respect bi ci nekk, ñuy nekk suma frère, nekk suma génération, ba lépp lu ma warloo ak ñoom dama koy def, lu ma wax ak ñoom ma respecté ko. Loolu moo tax xam naa ñu sawar ci rek, mais du ci caagi ni leneen la daal.
Initiative bi fan la jógee? Idée bi fu mu jógee?
Waaw, léegi dégg nga baabu li mu la ko waxee, ñun dañu judd fekk suñu papa ci làmb, nekkul woon promoteur rek, mais da doon nekk ci amateur bu mag, daan supporter écurie Fass. Ñun bi ñu màggee tamit ñu ko leen supporter. Am nañ suñu frère yoo xam ne dañuy supporter Pikine, ñii dañ doon ànd ak Baboy, ñii di ànd ak Tyson, ñii di ànd ak Fass. Ba tey ni Balla Gaye ñëwee, ñun làmb suñu passion la, dañ ko bëgg, mu nekk suñu bëgg-bëgg. Ba tey Aziz ñëw di organiser làmb, ba ni mu bàyyee tamit ma nekk ci di organiser làmb. Te ñii ma wër ñëpp, ñi ma alentouré, ba ci Abdou Bakhoum mi, suñu papa Basir Babou, yàgg nañu ànd ak ñoom ci ay làmb, ñu tette ñu ci juddoo seen kanam, yoroo seen kanam. Moo tax tey lu mel ni mënuñu ko ñàkk bañ a def. Li may wax chaque jour, boo yoroo ci keppaaru Aziz, mënoo def lu dul lu mag, parce que ay combat yu mag la daan organiser. Tey tëgg na fi Ama Baldé ba tey, tëgg Gris Bordeaux, tëgg Tyson, tëgg Yékini, tëgg mbëri fi newoon ñëpp, ba ci Bombardier, Eumeu Sène, Tapha Tine. Kon tey bu ñu ñëwee ñun nekk rakam, yaroo ci keppaaram, normalement bu ñu yokkul affaire bi waruñu ko wàññi. Moo tax tey heure bu ñu génnee rek nga gis sortie yi mag yi ñuy def. Kon loolu sant Yàlla da daal.
Benn côté dama gis mbëri dañ leen a ñeme. Ñeme bi mooy da nga leen di fay cachet ba pare, mais teewul dañuy woote waat di laaj leneen, te luñ laaj dañ leen koy jox. Facilité bi.
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, liggéey moom da nga koy jox àqam rek ba mu mot sëkk rek, parce que ku sa mbër sa collaborateur la, da ngay liggéey ak moom, mën nga ko fay xaalisam ba mu jeex sax, teewul nga koy lebalaat wala di ko dolli leneen. Loolu day gën a yombal collaboration bi. Mën na la ci bañ a fekk, mais da la ciy fekk, parce que yéen ñaar yéen a ànd liggéey bi. Moom su newul si position bu baax rek, sa liggéey du mën a jaar yoon. Ko da ngay fexe ba mu nekk ci position bu baax, bu soxlaa xaalis nga jox ko xaalisam, même bu temps bi jotul sax yow nga jox ko li nga ko mën a jàppale, ndax tôt ou tard da nga koy moom alalam, da nga ko war a jox. Loolu moo tax félicitation bi day yomb, duñ ci am benn problème pour def ko quoi. Bu fi nekkee rek dañ leen koy jox, te mbëri suñuy mbokk lañu, suñuy xarit lañu, suñuy morom lañu.
Macha Allah, événement moom kenn du ne guléet la, maanaam événement bu ngeen tëgg rek dañuy ne fête nationale la, comme ni ko Père Babou waxee. Ba passé da ngeen a tëgg, ñëpp xëy ne dañoo foogoon férié la. Bi tamit gars yi ñu ngi ciy xaar lu doy waar, leneen lu gën a doy waar. Lan lañ mën a xaar ci bés bi? Bu ñu fa paree ñu ngi demaat ci le 21 juillet, maanaam tëj saison bi. Mais ci bii nga xamante ne moo teew, li ñu naan tout te teew bii, lan lañ ci mën a xaar, yan surprise?
Waaw, bii moom dina bari ay affaire parce que ñun dañuy tëgg làmb, dañuy def spectacle événementiel, la ñuy def son et lumière. Xam naa ne daal à partir de suba dinañ commencer installation yi jëm ak dimanche ci kàttanu Yàlla. Ku toog sa kër jënd sa code si ko seetaan, sa xol dina sedd. Boo ñëwee stade nag mooy dàq di incha Allah, parce que fu Ama Baldé war a dugg moom, Gris Bordeaux war fa dugg ak li ci tegu lépp. Loolu il faut mu nekk événement. Am na artistes yi war a ñëw, am na ñu war a def ay spectacle, ñuy defar son bi war nañ ñëw, lumière ak feu d'artifice yi. Événement yi daal dina bari ci biir incha Allah ak ambiance bi daal.
Gars yi nag nee nañ lu leen jaaxal mooy saa booy def signature tey nga koy door di installé ba jëm suba, maanaam li nga ciy investir lan la, lan ngay bëgg nit ñi, ngay bëgg ñu kontaan, ñiy seetaan ngay bëgg li ñuy seetaan fees seeni bët. Changement bi lan moo ko waral? Parce que gars yi bu ñu koy seetaan sax, ñoom ñi koy seetaan dañuy yëg seen bopp.
Xam nga man affaire bi li Babou wax léegi, man defuma ko ngir xaalis, man passion laa ko def ak bëgg-bëgg. Ba tax na même bu ma organisé woon sax, bu kenn di organisé su ma ci boole sax, dama koy jël ak sama comme dama koy jël dënd mel ni man maa ko moom. Man événement laa bëgg, dama bëgg mbir boo ci duggee mu réussir, mu neex. Ba tax na kiy toog këram day mel ni mu ngi ci biir plateau bi, kii toog ci plateau bi tamit day nekk à l'aise. Loolu rek moo tax bu ñuy dugg ci événement une semaine avant wala 4 jours ba 3 jours dañ ciy nekk di ko gérer, di ci laaj xalaat, tijji affaire bi daal, ba ku ci am xalaat boo ñu ko waxee sax, bu rafetee ñu boole ko ci, su rafetul sax ñu jéem ko ci xool ñu ko ci xaj-xajalee. Bëgg ñëpp kontaan la rek, mais loolu moo tax bu ñu amee événement daal di ci sawar pour mu gën a nice daal, teel ci dugg, teel ci génn.
Lan ngay wax supporters yi ñëw dimanche wuyu ci seeni mbër? Lan nga
Nañ ñëw ak dal rek, comme Ama moom mooy dalal Gris Bordeaux, di dalal Ada Fass, di dalal Liss Ndiago, parce que fii FM la. Soo déggee ni mu koy waxee, samay toolu maam la ñu woon. Say toolu maam nag boo amee ay gan da nga leen di dalal. Gan yi tamit nañ xam ne ay gan la, ñu ñëw dal ndànk rek, ñëw seetaan si, supporter si, que le meilleur gagne, ku Yàlla defal ndam nga xam, parce que làmb moom à chaque fois daan ak daanu am. Di ñaan Yàlla ñi ciy daanu Yàlla def ñu gaawaan comment, ñi ciy daan tamit te mu jig leen. Ñu ñëw ak fair play rek, boo ñëwee di nga fi fekk jàmm ak salaam, nga seetaan si jàmm, ñibbi si jàmm incha Allah.
Kàddu gu mujj.
Waaw, di woo amateur yëpp, di leen dalal nag, sant Yàlla, di leen wax ni.
Ñu ngi laaj billet yi fu ñu koy jaayee, pay-per-view bi.
Billet yi dinañ ko commencé jaay samedi incha Allah, xam naa.
Vidéo, xam naa temps yi moom yaa ngi si vidéo.
Waaw, man maa ngi ci vidéo. Vidéo moom www vidéo la ñuy jaayee ko di point tv. Commencé nañ ko jaay. Soo tijjee rek actuellement di nga dugg, di nga gis photo Gris Bordeaux ak Ama Baldé ak mbër yi ci war a bëre. Soo cliquer rek dina la indiquer ni nga war a jëndee, nga jënd sa code, xaar combat yi. Actuellement rek boo fa duggee rek di nga gis loo xam ni newul ci benn site internet, newul ci benn plateforme. Ñu ngi koy commencé ko dawal ci site vidéo. Combat yi fa lay jaar, leer na, neex na te yomb na.
Yaa ngi ci supporter yi.
Supporters yi waaw, di leen wax nañ ñëw en masse te ñëw supporter seen mbër ci jàmm ak amateurs yi. Di leen ñaanal ñoom ñëpp nekk ci jàmm nag, ñu ñëw ci seetaan ci jàmm incha Allah, ñibbiwaat ci jàmm.
Jërëjëf. Ayca Père Bakhoum, Père Bakhoum, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Am nga jàmm?
Sant bu baax a baax bu kàttan.
Ama Baldé Gris Bordeaux.
Waaw, combat la boo xam ne bii Baye dafa def loo xam ne bii xamu ko, parce que c'est la première fois ay combat di am, combat yi amateur am ci, combat supporter am ci. Am na ci combat yoo xam ne combat amateur la, am na ci combat yoo xam ne combat supporter la. Combat yooyu nag mooy tax lamb ji incha Allahu samedi ku mën a fanaan si na fanaan si. Ah, dama lay wax, samedi ku mën a fanaan si fanaan si, ku mënta fanaan si boo ndekkee bu fekkee da nga faa galax dikko doo am place. Non, doo am place gën a.
Gris Bordeaux nee na Ama sañu ta xeexagu.
Non, loolu moom xam nga Gris dafa mën a signature. Gris moom waaw, Gris moom xam naa ne ndëpp yooyu mu doon tëgg ba léegi mu doon fecc moo ko bàyyeegul ba léegi. Waaye nag xam naa jàpp naa ne daal bu amee rab daal ragal naa ne na ko wóor ne foofu mu dëkk noonu fa rab bi maami Ama Baldé nekk muy Medina, ñëw sanc Medina. Ay maami Ama Baldé rek sëñ moom fa daal dëppoo ay néegam ñëw Medina ak ay kiyam ñëw moo xamagul nag, après lay xam.
Ah, waaye yow sañ ngeen engagé xeexu Gris?
Non, loolu kay moo la ko desee xam, mu ngi mel ni tey kaay ndax géej am na ndox.
Pare ngeen. Indi ngeen lu mu indi rek.
Lu mu indi ñu fekk ko ca. Bu ko jaree baaraam jar nañu suñu mbagg. Déggoo li ma la wax. Ñega mooy mag di wuute xeex na ñëw xeex ak gone.
Lu ko ci fekk?
Duma daan. Ah, am wax na ko.
Gris desut ak.
Am na ko da ngay dóor nañ la dóor waaye naa la jàpp, naa la daan. Dóore nga ña nga dóor ñëpp dañ laa jàpp daan.
Day jàpp Ama xeexu.
ba mu nekk Non, day xeex, Ama bañ a xeex. Ama yow ban xeex ban bërekat boo dégg nga ko Malick Niang mi daa xeex ci lamb ji, Ama daa xeex mu bëre moom daan ko. Tapha Tine waxi noppi, Tapha Tine nii ngay gis nii sax Gris ñoom ñemewu ko ko daan Ama.
Muy wax naa man.
Kon gars yi li ñuy naan.
Moo jaay nga dóor sa saak sa baaram fa xaj, saak coton nga dóor sa baaram fa xaj.
Ku la wax loolu yow?
Ah.
Ci làmb la.
Fii ak fii sorewul.
Kon yow loolu yëpp yaa ngi koy topp.
Ah itam non.
Gris daa foxoñ.
Dañoo am nag itam lamb daa bari gannaaw itam. Gris kat moom bu ñu neexee nag wa la muy reere bu kuddu premier kuddu ndax ñu xam lan la.
Xam ngeen lan la.
Ah itam fu mu dëkk? Fu mu dëkk? Maami am fan la dëkk? Maami Ama Baldé mii fan la dëkk? Day leer di.
Kon dimanche incha Allah. Luy neex kuy def fii, luy neex ku koy def.
Dama ne Baye Ndiaye mooy neexal lépp.
Géew gi laa wax, géew bi.
Géew bi duma daana fi am te Ama koy def ci kàttanu Yàlla.
Kon Gris day ñëw rek taxaw.
Non, du neex.
Bordelais.
Bu ko taxee taxaw dañ koy pes rek ñibbi, ne ko bàyyi bàyyi dafa làmb duñu ko sax daan, dañ koy pes rek ñibbi taxaw. Taxaw. Ah yow itam kan mooy bëri nga Ama Baldé naa ko da ngay taxaw da nga di taxaw.
Gris daa décidé de père. Combat bi dafa jaral Gris de.
Décidé daanu rek li mu ndeyale boppam fii daal suuf si gii waaw comme dañuy raam di ko daan.
Mu ndaw bi màgg na.
Raam di ko daan. Non, ñun dañoo soxla, dañoo yàkkamti, ñun yàkkamti ñu dañoo soxla. Li wëte wër mooy ñu nga ci kàttanu Yàlla, ñoo ngi liggéey daal li ñuy may ndam, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kàttanu Yàlla. Ñoo ngi entraîné ànd ak suñu bokk di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Waxul kenn dara, waxul na waa Fass nag comme dañoo yor seen lambi ratatatat mais mbette mbette xam nga loo mbette xam nga ni ko guy gi waxee. Waaye ci kàttanu Yàlla incha Allah dimanche incha Allah dina xam ne lépp dëgg la. Bàyyi nag ñoo ngi woo ñëpp di woo lamb ji daal ci kàttanu Yàlla dimanche na ñëpp ñëw. Na ñëpp ñëw lamb ji neex ñu nekk bon fête ci kàttanu xeex bi am bëre am ci kàttanu ne que le meilleur gagne ci ñaari mbër yu ndaw yi ndawaan yi. Waaye damay ñaan Yàlla sama kàttanu Yàlla Ama Baldé buddi bu Gris bu ba taxaw doo ci suuf.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu.
Bakar maa lay fay.
Tey ñu jëm waaj bis bu am solo, yaakaar naa ñu jëm si bisu le 30 dimanche, réunion sécurité bi gis nga ko tey, waa police ñëw nañ, sapeur ñëw nañ ak staff Albourakh.
Waaw, loolu sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu sama PDG Ba Ndiaye, Père Aziz, di nuyu Albourakh gépp ak staff bi, xam nga, ak famille bi ñëpp. Xam nga la di woon Sénégal ne li ñu waroon lépp def nañ ko ci làmb. Jël nañ sécurité bu doy, jël nañ sécurité bu doy boo xam ne képp ku ñëw ci làmb pour jàmm di nga am jàmm, képp ku ñëw leen nag pour leen yow yaa police yi na ko lijjanti. Mais mbër bu fi ñëw ci fair play, yar ak teggin, parce que sport ñaar moo am, daan ak daanu, muy football muy làmb, leneen loolu loo gis rek day am gagné am perdu. Kon lépp nañ ko def ci yar ak tey ak teggin, parce que loolu moo ñu ñor, moo tax Albourakh jël ay millions def ko ci làmb, jël sécurité bu doy tamit indi tegal leen. Lépp loo gis xalaat muy sécurité, incha Allah dimanche di nga ko fi gis, te dinañ teel a tëji porte yi, te loolu mooy l'essentiel bi. Li ñu war yëpp def nañ ko ci, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom jàmm ci réew mi bu keroog dimanche incha Allah que le meilleur gagne. Ñun li ñu war ñu def ko.
Mais police ak li nga xam ne mooy CNG itinéraire mbër yi ba xam lan lañ ci wax, jël nañ ci ay matukaay wala?
Jël nañ ci matuwaay, lépp luy sécurité laa la wax dimanche incha Allah di nga ko gis, di nga gis loo mos a gis ci làmb di nga ko gis dimanche. Waaw, loo mos a gis ci làmb di nga ko gis dimanche sécurité. Fii boo Fass, fii ba Pikine, fii ba Diamaguène, fépp policier yaa ngi fa taxaw di xaar mbër yi. Ku ñëw ci yar ak teggin di nga am jàmm ak salaam, ku ñëw di leen nag ñëw la saame rek tëj la fa, te loolu kenn ku ne bëggoo ko, ku ne jàmm moo la fi indi, da nga ñëw fair play làmb ja nga ñibbiwaat sa kër ndànk. Waaw, loolu dafa neex ci xol pël. Waaw waaw, di jox ñëpp rendez-vous bu ñu paree fii dimanche incha Allah le 7 juillet, le 7 juillet Ibou Afia Alioune Sèye Junior, drapeau Sambou mon ay mon frère. Waaw, après dañ ci gën a waxtaan. Ok.